Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Yëmbal, ñoo ngi Mbawar ga plus précisément, ñëw seet si un gars qui a beaucoup fait dans l'arène, un homme qui a beaucoup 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 fait dans l'arène, un nouveau promoteur. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. En l'occurrence, sama invité tey mu ngi yoo ci turu Amadia. Amadia ancien lutteur, Amadia coordonnateur, Amadia nouveau promoteur. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax ci sama gars yi, waa ji ma ñëw seet si tey, xàmmee leen ko bu baax a baax a baax, parce que il vient de loin. Te man personnellement dama jàpp ne il va très loin, maanaam dafa jóge fu sori ñëw ba toll ci benn niveau, te man jàpp naa niveau bu mu toll aussi dana demaat fu sori. Kooku moom mooy Amadia. Taxawal benn structure bu bees, yàgg sonn ci làmb. Ñu bëri en tant que coordonnateur lañ ko xamee, gis ko ci làmb ji muy organiser à gauche et à droite. Xamuñ ne c'est un gars qui a pratiqué la lutte, maanaam mbër la woon, dafa bëree toj mbapati sama kanam. Man du luñ ma nettali, j'étais là, j'étais présent ba muy toj mbapati, j'étais là. Benn instant mu bàyyi bëre, ne du bàyyi làmb. Presque mën naa ne promoteur yëpp liggéey na ak ñoom en tant que coordonnateur. Journée yi fii taxaw, la plupart, mën naa ne bu dee 100 journée, 80 journées yi Amadia dugal na ci loxoom. Instant bi nag dafa taxaw taxawal une structure bu bees tàkk, muy AD Production, Amdia Production, fas yéene tëgg ay làmb pour jàppale booy yi. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu tey ñëw fas yéene séq ak mu waxtaan. Di leen wax ci sama gars yi, sama waa ji, première journée mi ngi ko calé le 8 juillet 2021 à l'arène nationale. Grand combat bi mi ngi fa boole Ablaye Diop numéro 2 bu Yoff ak Pika bu Zap. Loolu lépp xam naa dinañ ci gën a yaatal après. Jàppale ni daal Amadia mooy sama invité tey. Grand bi, maa lay ziar. Ci loo ne, naka yi tey? Amadia le nouveau promoteur, Amadia l'ancien lutteur, Amadia coordonnateur. Avant tout, lan ngay nuyoo déjà ñi lay seetaan?
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di sant suma yaay bu baax a baax.
Ndeysaan, mère bi.
Ñaanal suma papa, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin waay.
Di sant suma kilifa, suma papa Yoro Dia.
Yoro Dia moom mooy taawu kër gi.
Borom lii karno.
Ndeysaan.
Bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Yeumbeul Sud yëpp, fi ma dëkk. Di ko nuyu monsieur le ministre Amadou Ba. Di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di nuyu Djibi Diaw, mon frère. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Omar Sow. Di nuyu responsable nekk Yeumbeul Sud yëpp.
D'accord.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu axlu lamb. Di nuyu président Papa Abdou Fall bu baax. Di nuyu Assane Ndiaye, suma frère, suma xarit.
Assane Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Baol Baol Production.
Di nuyu Matar Ndiaye. Nekk suma xarit, dama jàppale samay journée. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu suma famille nag, di nuyu suma grand frère yëpp. Bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Di nuyu suma soxna, di nuyu suma sœur, suma yaay di Asmaara. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf. Avant tout, pour commencer, ah, xam naa ne nag sama waa ji, man maak yow sunu émission mënul yomb, parce que am lu ñu war a waxtaane dafa bari, dafa bari lool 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 lool. Mais avant tout damay dellu si waat ci loo xam ne gars yu bari dañ ko umpale, muy Amadia, Amadia mbër mi, Amadia le lutteur daan bëre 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 ba ñu am yaakaar am ne bàyyi na bëre, n'est-ce pas? Dellu si avant tout ci carrière bi en tant que lutteur bi ngay bëre.
Waaw, sëy na, xam nga maanaam Yàlla dafa defoon ñu nekkoon quartier basse. Xëy na ba ñu nekk di bëre, xëy na dañ ci amoon kii nii rek, amoon nii rek. Mais Yàlla def ñu dem ba ëpp doole.
Voilà.
Ci la dem ba benn instant mbapat dafa demoon ba bëri histoire. Bëri woon ay tension, man lu ne daj naa si mbapat. Xaañ nan ma, jam nan ma, lu ne def nan ma ko. Ma dem ba benn instant nag sama kilifa tere ma mbapat. Demoon na ba benn instant yàqoon na suma liggéey. Aussi tamit dama bëgg làmb. Yàlla def ni tey jii ma am benn rak boo xam ne mu daan topp. Su mel ne ñoom aw si cekk.
Ceek mooy Malsaan Baye Ndiass.
Papa Dia. Ñoom Aliou Diaw, Salman. Quartier Basse nee naa la boo yëpp a bëggoon bëri. Waaw, Yàlla def ni nag ñu nekkoon si man ne Baara, Amadou Mal.
Maam Dame.
Maam Dame.
Pape Ndaw.
Papa Ndaw.
Ndeysaan.
Ñoom Bada Ndaw.
Bada Ndaw, aha.
Ñoom ñëpp Mendi. Gars yi quartier Basse daal. Ñu dem ba benn instant ñu xam ne daal comme que affaire dem na ba ëpp loxo. Ay coono di si am, ay stress di si am. Ñu bàyyi ko, bàyyi ko ak suñu rak.
D'accord.
Bàyyi ko ak suñu rak yooyu nag, di leen gunge nag, bàyyiwuñu leen. Di leen gunge tey jii ba Yàlla def li muy def. Loolu sant Yàlla la daal.
D'accord.
Ci film bi, parce que il faudra quand même ñu retracer un peu sa parcours. Bi ngay mbapat, yow sa bés da daan rëy, coow da daan bëri, baara bu daan bëree baara yi kenn du dégg, supporters yi fu ne lañ daan jóge, ngeen daan bëree ay combat choc. Sa combat ak Amadou Camara duñ ko mës a fàtte, parce que boobu mën naa ne combat royal la woon. Mi ngi mel ni ci arène bi ñu ne Modou Lo Ama Baldé, sa digganteeg Amadou Camara, c'était un combat royal, parce que am moo nekkoon le roi des mbapat. Nga bëre, prouvé, prouvé ba toll ci benn niveau, ñu boole leen yéen ñaar ngeen bëre, boo ko daanoon nekk le roi des mbapat. Mën nga dellusiwaat ci combat boobu?
Waaw, combat boobu maanaam léegi am dafa ñëw daan Baara. Bu mu daanee Baara, man ma bëri Mor bu Faas. Yaa def ñu dem ba final man ak moom. Gars yi tas mbapat bi dañ leen nangu.
Ah, boobu tournoi la woon.
Boobu tournoi la woon. Yaakaar naa moom tournoi bu ne bëri nañ fay tournoi. Ci mbër bu ne.
Écurie Sëñ Mansour.
Jaar ak moom. Dañ daan dem ba écurie ko ñu Balla Gaye. Dem si Yàlla Père Alioune Seye. Yàlla yërëm ba fa tas. Dañ fa daan dem. Boobu Balla Gaye mu ngi bëri lu mu ngi bëri lese. Yaakaar naa demoon naa ba demi final. Ma commissaire Mbaye Samb moo def arbitre.
Commissaire mel.
Commissaire mel.
Mbaye Samb moo doon arbitré.
Mbaye Samb moo def.
Mbaye Samb bu Guédiawaye.
Guédiawaye.
Ok.
Yàlla def ma commissaire bi bëri bëri bu metti. Xam nga maanaam boo dëkkee si koñ rek, da ngay bëgg tournoi bi des fa. Bëri mbapat moom, xam nga ñu naan ay quatre activités la ay affaire. Moom moo rek mu daw. Mbaye Samb jox ko victoire.
Ñu jox ko victoire.
Yaakaar naa am sama diggante man ak moom, xëy na sama rak si la vengé ba dugg si
Déet déet, bul ñëwagum foofu, bul sàcc film bi sama waa ji nag, tempo tempo rek. Sa diggante ak am laa wax, waxaguma diggante Papa Dia ak am.
Waaw, sama diggante ak am. Ñu bëre man ak moom bëre bu metti. Combat bi lamb ji fees del.
Fees dell.
Fees del ba promoteur boobu sax mun naa wax ni maanaam combat bu mu tëgg, mu ngi door a tëgg combat boo xam ne am na ci xaalis. Yàlla def ni man ak moom ñu bëre, mu daan ma jël boo xam ne tamit kenn werante wu jël.
Voilà, mu leer.
Mu leer.
Mu garder couronne bi.
Ok.
Nga tante ñàkk. Mu daan Baara, Baara jël revanche.
Baara daanaat ko.
Baara daan ko à quartier basse. Baara jël couronne bi, nekk le roi des Mbapat. Am jëlaat revanche. Encore ñu demaat buun. Mooy école fi ñoom Petit Niang di entraîné, école lañ Mansour Mbaye. École boobu fa lañ ko tëjee woon. Là aussi Amadou Camara daanaat Baara. Am Camara ñëw fii daan Ousmane Maga daan. Non, Ousmane moo ko daan fii terrain central. Ñu tëggu ko revanche, mu daan Ousmane. Aussi diggante Pape Ndaw aussi moo daan Pape Ndaw. Moo daan Pape Ndaw, n'est-ce pas? Benn instant nga def carrière, ndeysaan, sa diggante ak ndem si Yàlla si El Hadj si la El Hadj Camara, buñ ko mës a fàtte.
Waaw, boobu muy nekkoon drapeau Fat Lawbe.
Fat, voilà.
Drapeau Fat Lawbe la woon.
Voilà.
Man maa dem bëre grand combat bi, bëre combat bu metti.
Est-ce que ëpp la woon tamit?
Mu ëppoon ma doole.
Ah, voilà.
Yaakaar naa ëpp doole taxul woon nga daan.
Mës nga ma wax un jour, mës naa ñëw un jour entraînement, ngeen di contact, toog benn instant nga ne ma Seyna, ma ne la naam, nga ne ma man lii laay bëri.
Aussi man Daaw moon yëkkati poids.
Xam naa ni fàtte nga loolu.
Man contact physique laa doon def. Yàlla def na ma am doole trop, mën a bëri.
Ndeysaan.
Moom mosaan taseel moom ma Non, Yàlla loolu moom, Yàlla suñu borom moo ko may quoi.
Am coow. Ndeysaan.
Xëy na li ñu kii yëpp rek ñàkk coow li tamit si la bokk daal. Coow li si la bokk.
Coow bu mu topp ca topp la.
Waaw, noonu la demee.
Mais yaag El Hadj Camara.
Ma daan ko nag.
Jël bu rëy.
Jël bu rëy laa ko daan, jël drapeau Fat Lawbe.
Ndeysaan.
Mu ne daanu ma ko.
Ah, werante.
Waaw.
Affaire de mbapat.
Mbapat moom bu la nit daane sax naan daanu.
Mais am jotoo jël tournoi de.
Si, jël naa tournoi.
Fan la woon?
Jël naa tournoi bu moom juumul, jël naa ko ginnaaw raay.
Ginnaaw raay.
Maa ngi daanoon daan conteneur.
Conteneur man?
Maa ko daan.
Conteneur bu tali karo.
Demi final laa ko daan, dama ko gërë ko mel.
Lit gréco-romaine nga bëreeg moom.
Dama ko daan ñaari yoon, li may wax nii kay saa yi.
Tournoi la woon. Final.
Demi final laa ko daan.
Ok.
Ndax damaa ñëw si mbapat bi. Naru moon bindu. Mu gis ma mu bindu, mu ne boole lañu mag Amady.
Ok, parce que yaa ngi confirmé li ma la wax boobu, coow li mi ngi fi.
Waaw, mu ne ma boole lañu mag Amady. Ñu bëre ba tase demi final man ak moom. Ma daan ko première action, mu ne jël amul, ma ne gars yi jël lañu bëre waat, gars yi ne ma doo bëri dañ kaa daan, mais Yàlla def jël bu ma ko daan ba ko raw laa ko daanaat.
Am nommé mbapat nommé Amadou Camara ak kan ñoo la daan?
Su ma juumul Amadou Camara ak Ousmane.
Ousmane Magadane. Ousmane Magadane bëri ngeen. Ok, terrain central. Ah voilà, maa ngi fàtte fii la woon terrain central. Mbapat boobu aussi fees dell.
Am coow.
Fees dell dell dell, mel ni combat.
Sol ay blouson yu rafet.
Non, mais je m'en souviens très bien. Combat choc la woon aussi, combat bi bëri woon coow lool lool lool. Ngeen bëri ko terrain central. Laa nga ñaari combat nommé yooyu moom nga ñàkk.
Moom laa ñàkk, waaw.
Mais ñi nga daan, kan ak kan ak kan ak kan nga daan combat noonu?
Ma daan naa Sané.
Sané man?
Sané bu Pape Sila.
Ok, Pape Sila, Pape Sila mel na Pape Sila doomam day bëre Lumumba.
Daan naa ko fi.
Ok. Bul Xaadi daan nga ko.
Waaw, Demba daan.
Demba daan bëre ngeen.
Bëre nañ, ma daan.
Tey ngeen nekk ay gain.
Daan naa Tafa 3. Tafa 3 daan naa ko.
Ndeysaan, Tafa 3 man la ci.
Tafa 3 Seras la nekk, mais Pikine la nekk. Boobu Yàlla def ni gaayam fi indi woon. Ñu bëre, ma daan.
Demba daan nga ko.
Daan naa ko, daan naa yamb ñi, daan naa ko.
Yamb, ndeysaan, boobu mi ngi toll ci ay guddeem xam naa. Aha.
Yàlla def ni ma daan. Ma daan Boy Diop.
Boy Diop.
Boy Diop.
Fan?
Parcelle la nekk. Moo tasoon Pikine, man ak moom. Ma daan.
Mais am yow mënoon nga daan Demba daan, Demba daan ak ni mu tolloon instant boobu.
Boobu Yàlla suñu borom may na ma loo xam ne tey aw ma doole, mais damaa mënoon bëri.
Ndeysaan.
Man Tafa Gueye laa doon roy si moom.
Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye laa doon roy si.
Waaw, mais est-ce que xam nga ni kon après da nga tooñ bi nga jékki-jékki ne bàyyi na, bàyyi nga bëri, am tooñ nga ñu bëri, parce que am nañu amoon yaakaar.
Mais boobu lamb demel woon ni.
Waaw, d'accord, demewul woon noonu, mais d'accord, mais instant boobu mbapati am na fu mu tolloon foo xam ne dañu gisoon ni Baara, Amadou Camara, Ahmad Dia, ay ñoom Ousmane Magadane, ay ñoom Bada Ndaw, Pape Ndaw, dañu jàppoon ne kenn mënu leen tee lekk ay millions ci làmb ji.
Dëgg la, xam nga maanaam nit ki moom lu doo lekk lu sa wërsëg. Tey jii Yàlla suñu borom moo dogal ni tey jii dinaa def mbapat, mais du ma dem si arène bi, mais dinaa yor koo xam ne dina dem si arène bi. Yàlla suñu borom mooy dogal loolu.
D'accord, parce que tamit ma ñëw, bu ma ñëwee ci relève bi,